Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Oui, ça c'est mon frère.
Ça va bien?
Ça va bien.
Gars yi xoolal ñu liggéey nii rek foog ñu.
This guy? Ah?
Xoolal gars yi.
Naaj bi léegi leen siyaare bu baax te di leen jaale it li ñu bokk. Waaw, ndaxte li nu fi dajale dëgg la nag gëju fi, waaye tey dafa dal ci fu xaw a diis. Waaw, di ku baax, di un grand sénégalais ku rafet xol, ku yéene nit jàmm, ku respecté ay mbokkam, ku bëgg ay mbokkam, respecté liggéeyam, bëgg liggéeyam, bëgg kilifaam it, muy Youssou Ndour. Xëy na moom mag Youssou, waaye Yàlla mooy dogal Youssouy kilifaam, te ku ko bëgg la, ndax man xam naa ci dara diggante Jimi Mbaye, Youssou Ndour, Habib Faye. Diggante boobu am na lu ma ci xam bu baax, te xam naa ne ñu ko bëgg la, te Jimi mii moo ci Jimi ci rawati. Bu lay wax ci Youssou sax da ngay xam ni kii xol bi mooy wax. Waaw, bu lay wax ci mbokk nga xam ni kii xol bi mooy wax. Moo tax vraiment lu metti la, lu diis la. Ah, waaye nag Yàlla mooy dogal. Yàlla bi mu nu fi indee ba pare, bi mu fi indi yaramu neen lan def. Ñu war a góorgóorlu def li nga xam ne moom la nu sant ak moom la war. Waaye lépp nag moom moo ko yore. Li nu war daal mooy ñaanal ko, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana. Waaw, Souvenir yi may am ci moom, man moom Habib Faye ñu toog di waxtaan, di waxtaan ci Super Étoile, di waxtaan ci Youssou Ndour, waxtaan ci lu leen war a mën a boolewaat.
Yan souvenir nga am si moom?
Mais booba jafe-jafe yi moo fi nekk, te xam nga réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Bi ma toogee ay kilifa woo ma ni ma demal xool noo ko waxtaanee.
Ma leen woowee ba waxtaan ak ñoom, ku ci nekk la nga ma wax ci sa morom rek laa xam ni kon ñii kay ñii jotewuñ dara. Ba dem ci Youssou Ndour mu may wax ci Habib fi mu jaar ak fi mu def nii, Habib noonu, Jimi noonu. Moo tax jubóo ba yomb. Waaw, moo tax jubóo ba yomb, déggoo gi yomb, ba Yàlla dogal lii tey. Waaw, moo tax vraiment nan ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Àdduna nag noonu, amul kun dul remplacer ci àdduna. Waaw, ndegam yonent bi moo fi jógee ñu remplacer ko, ku nekk dina fi jógee ñu remplacer.
Moo tax ñu gis témoignage boo xam ne kii di Papa Youssou Ndour def na ko, mooy moom ñàkk na Sénégal, ñàkk na, waaye frère am la ñàkk, xaritam la ñàkk, léppam la ñàkk.
Waaw, parce que moom seen papa la. Moom ni mu juree ay Ilimaan, boo ko xamee ni mu juree ñoom, ni mu juree Youssou Ndour la juree ñoom Abdoulaye Ba, ñoom Mbaye Gueye Faye ak ñooñu ñëpp. Et puis nag kaay ma wax la, àndu 40 ans du caaxaan. Te dañ ko wax 40 ans, mais est-ce que ëpp ko? Ëpp na ko, parce que Étoile de Dakar 78, 77, 78 Jimi dugg na ci. Ëpp na ko. Te avant booba ñu ngi daan ànd, xamante woon ba ñu ñëw ci biir musique ñu xamante. Étoile de Dakar 81 la ko Youssou Ndour créé. Boobaak léegi ba léegi ñoom ñooy ànd. Kon loolu dafa yàgg, ànd bu yàgg la, ànd bu sincère la. Waaye nag nii lay demee, nii lay de, nii rek la nag. Maa ngi lay yëgal leen ànd bu yàgg boo gis li koy tàggale bu mënta tàggali ko Yàlla rey keneen. Nii dong lay demee nag, du demee neneen. Waaw, nii rek lay demee. Ah, te kat boo dee xool sax ñaan Yàlla nii moo gën na yeex. Waaye tàggalikoo ci nii moo tax gën tàggalikoo ci neneen. Sunu borom daal moo ko dogal. Te kay boo yeewoo Sénégal gépp ak fii ni mu mel ak ñii way ñëw pour rob ko, nga xam ne macha Allah.
Waaye tamit beneen leçon la boo xam ne Sénégal war na si tiré, ñu bokk ndey bokk baay, bàyyi xaarante yi nga xam ne nii am na temps yi si réew mi.
Waaw, adduna la Yàlla binde noonu. Am na ñoo xam ne bu nu sañoon booy doo yor li micro bi. Am na ñoo xam ne bu nu sañoon nga dee. Adduna la Yàlla binde, nit ñëpp yemunu. Am na ñoo xam ne bu nu sañoon nga am lu baax, am étage, tabax ko, yor sa njaboot, yor say oto. Mais nit ñëpp yemunu. Am na ñoo xam ne dañ lay yéene lu baax, am na ñoo xam ne dañ lay yéene lu bon, waaye na nga ci bu ci sonn de, ñi yéenante lu bon yëpp duñ ko fekke. Del yéene nit lu baax, yow foo toll na sa xol rafet, sa yéene rafet, ngay ñaan Yàlla lu baax di ko def. Loolu rek moo am solo. Bul toppatoo li keneen ku bon nag affaire am la, waaye bu kenn bon ba àll. Waaw, loolu moom da nga ko def sa xol. Bu kenn mel neen ci nu baaxul ba tax yow nga ne nii mu mel ci man noonu lay mel ci moom, déedéet, yow baaxal rek. Waaw, yow nu nit mel it baaxal rek. Yow daal bu nit baaxee baaxal, bu nit bonee baaxal, bu nit melee neneen baaxal. Tànk yaa ngi baax di am lu baax. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Jimi Mbaye Yàlla xare ko àjjana ci barke yonent bi.
Gis ci ki nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci àdduna wërngal këpp, mën naa ne ci biir réew ak biti réew, di Jimi Mbaye. Yan kàddu nga mën a yëkkati ci li nga xam ne moo tiis bi nga xam ne moo dal Sénégal yëpp ak àdduna wërngal këpp?
Dañuy delluwaat lépp rek ci sunu borom, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wax ni kulli nafsin saayixatit mawti. Loolu nag buñ ko waxee gëm-gëm la, ndax ci sunu borom la ñu jóge, ci sunu borom la ñuy delluwaat. Moom mi nu boole nag bu nu bëggante ci sunu biir, ngay dem di ànd ak nit pendant 10 ans, 30 ans, ba 40 ans, ba 50 ans, nu miinante, xamante, te sunu borom moo ko dogal, te ci moom la ñuy jóge. Donc Jimi Mbaye moom c'est une légende, c'est une icône. Tey ku wax ci Jimi Mbaye fii ba suba duñ fi jóg, parce que ñun si suñu jeunesse mën nañ wax ni Jimi Mbaye, il était dans la culture, il était avec Youssou Ndour depuis Étoile de Dakar, depuis Super Étoile 2, depuis le Super Étoile. Donc c'est une longue histoire en fait, loo xamante ne ñun sax moo nu mag, mais ñun par rapport ak liñ fi fekk ci suñu carrière, am ak moom relation bi dafa mës a rafet. Te it Jimi nekk nit koo xamante ni mën naa wax ni ku Yàlla baaxal. Nous en tant qu'animateur, et quand je dis nous en tant qu'animateur, ku ci mel ni man ak mon frère Nicolas de Sud FM mais ma àndal, on a des relations avec les artistes. On a l'habitude d'inviter les artistes, mais au-delà de ça, on invite en même temps les instrumentistes, parce que ñoom leader rek na ñuy gis, mais les gens qui sont derrière dañoo am solo. Donc Jimi nag nekk suñu grand, Nekk suñu xarit, nekk suñu waay. Et pourquoi je le dis, c'est parce que moment yi ñuy partage ak moom wala moment yi ñuy nekkandoo ci spectacle yi, dañu yàgg di partager. Mën naa wax ni lii daal c'est une grande perte. Mën naa la culture sénégalaise tey moo ñàkk, mën naa ni Super Étoile moo ñàkk, mais mën naa ni aussi Youssou Ndour moo ñàkk, ndax tey moom moo nu xamale ku mel ni Jimmy Mbaye. Moom moo ànd ak waa Super Étoile ba nu miin leen, xàmmee leen, ràññee leen. Alors kon tey lii nag bu amee, moom nañ ko koy jaale personnellement en tant que leader Youssou Ndour, di ko wax ni ko mi ngi partager les moments de douleur bi nga xamante ni que actuellement mi ngi koy dund, ndax ku xam complicité Youssou Ndour ak Jimmy Mbaye dafa yàgg feeñ ci kaw scène. Donc ni ngi koy jaaree njabootam, ay soxnaam, ay doomam, ay xaritam, ay am di jàmmam, mais rawatina ak aussi la culture sénégalaise. Waaye jërëjëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.